Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masinala. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja.
Écoute sur Écoute sur RFM.
Ah, ba ma tiimee ba xam.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Dañ ma doon yedd balaa ñuy dugg ci émission bi, dañu may yedd ba noppi pour ma calmer. Ndiaye ak Passepartout dañ may sot soto yedd ma, waaye tabarkàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Génnaan naa ca de.
Ay ca xalaas ci beneen numéro, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay siyaaraat.
Maa ngi lay delloo ziar baax a baax.
Ñu waxtaan rek, non Ndiaye, dañuy waxtaan rek.
Dag ñoo ameel àq rek.
Non, nit da ngay wax li nga xam ne moo ne ci yow.
Dëgg la.
Ñi lay bëgg bëgg la ci noonu, ñi lay bañ bañ la ci noonu.
Dëgg la de. Abaa ngay wax jox say conseil ba pare. Mu ne la Ndiaye da ngay sonn rek, man ñëw ma pour defal métier, damaa ñëw pour yàq ko dem.
Nee ma exemple kenn de. Waxuma kenn ne kaa jël ci man exemple.
Maa la wax li.
Pape Cheikh defoon na ma ko, xaw ma lu xewoon, ma woo ko ci ruq wax suma fulla ba sottal. Wan ko ginnaaw mu ne xam ne lii du sotti, bàyyi ba dem na. Maa ngi lay nuyu Ababacar.
Maa ngi lay fay sama
maa ngi nuyu waa Sénégal ak fu ñu mën di nekk nag, muy ci réew mi di ci bitim réew, di am mbégte saa su nekk di ànd ak ñoom ci xalaas, di jàpp ne njariñ yi ñuy séntu ngir mu amal leen ko, journal fait divers xalaas ci RFM mi ngi leen koy amal. Nuyu Passe Partout également.
Passe, ñu ngi lay kontaane.
Jaajëf waay sama waa ji Camara yi le.
Maa ngi nii de.
Maa ngi lay ziar bu baax Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Léegi nag Sénégal dane.
Waaw.
À partir de ban date la sax, 9 décembre.
Waaw.
Ba 8 janvier.
Waaw.
Amul propagande jëmee ci wàllu politique ci benn parti.
Waaw.
Comme tey la set nag, danaa propagandal baan. Ndoy baan dinaa ko defal propagande ba yegg le 9.
Sénégal ña lay xool ñun.
Ñëpp.
Lan mooy propagande? Mooy ngay bañ a faral kenn ak yooyu.
Waaw, maanaam nga neutre daal.
Mais quand même mën ngaa nuyoo.
Mën ngaa nuyoo, moo tax. Waaw, mën nañu nuyu Ndoye Bane. Candidat ca biir.
Monsieur le futur maire.
Waaw.
Lii la ñuy bañ, lii mooy propagande.
Eggaguñ le 9.
Lii mooy wax lii la.
Waaw, mais egguñ fa.
À partir du 9 lii la ñuy bañ.
Du 9.
Waaw.
Mais baan yàlla na ko Yàlla may ndam.
Tey la 7.
Suba le 8.
Waaw.
Comme tey la 7.
Waaw.
Baan yàlla na ko Yàlla may ndam. Ay nañu dem ci partenaires yi nga xam ni ñoo ñuy gunge ci xalaas gi. Ndiaye bokk na ci kan nga ni?
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, di gunge nit ñi ci xalaas, di gunge waa réew mi ci li ñu bëgg ba ci sous région bi. Ñëpp a ngi waxtaane seen mbaax ak seen yu baax, ndax ni ñu tegee tànk fii ci Sénégal ci wàllu matériel plomberie, ci wàllu matériel tuyauterie ak matériel sanitaire.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, daanaka saa yu ba génnee fii, ay nit ñu bari nañ ma woo di ma laaj numéro bi. Ba tax na damay njëkkee numéro bu CCPS. Seen numéro téléphone 33 la 821 14 80, 33 821 14 80 wala 77 517 98 29. Lépp lu ngeen soxla ci matériel sanitaire, lépp lu ngeen soxla ci matériel plomberie, lépp lu ngeen soxla ci ay accessoires PVC ak yooyu muy àndal, dem leen Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Bu fekkee jàpp leen numéro bi, da ngeen dem rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Fu ngeen fa dem di ngeen gis showroom bi, mais également rue Tolbiac angle Faidherbe. Kanka Institute di institut de formation bu baax di mucc ay boo xam ne li manqué woon ci formation, li manqué woon ci diplôme, li manqué woon ci compétence, moom la ñëw booleeg li fi nekkoon. Moo tax ñëpp di ko bàyyi xel. Mi ngi Maris, dend ak Cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA, Institut des technologies alimentaires. Foofu la nekk moom Kanka Institute. Seen numéro téléphone 33 832 16 66, 77 844 60 60. Te abaa dama ci yëg dara démb, moo di jamono ji dañu nekk ci promotion, maanaam inscription yi ni mu waroon a demee ak ci seen rentrée, seen ubbite ak bëgg a jëflante ak askan wi, moo tax dañu ko wàññi bu baax a baax. Donc nañu woote foofu noonu bu fekkee da nga bëgg a def formation ci wàllu marketing et communication digitale, wàllu assistanat de direction bilingue, management du pétrole et du gaz, wàllu management de la qualité, bachelor en informatique, commerce international, transport logistique, gestion des ressources humaines ak ay formation courte durée comme technicien en informatique, anglais général et spécifique. Loolu yépp am na fa. Suba dinaa la wax également seen formation ci wàllu département de santé yan la ñu ci mu di Kanka Institute. Suñu gaañu baax ñi réew mi yëpp di gërëm di Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it di partenaire ci xalaas. Seen showroom nekk Cyprès 2, ñu am place bu nekk Saly Carrefour ci Mbour, am place Kër Mbaye Fall, amit beneen place ca Touba. Optique Vision Plus Sénégal, bu ngeen duggee ci boutique am yi, seen aajoy lunette dina faju, seen jaaxle lunette jeex. Lunette bu ngeen mën di bëgg, accessoire lunette yu ngeen soxla, dem leen Optique Vision Plus Sénégal. Ay prix yu xéewale moo fa nekk, ay promotion yu am doole ak ay qualité lunette yu mucc ayib. Optique Vision Plus Sénégal, jël leen numéro bi 33 821 14 54, 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal. Ma yem foofu pour le moment.
Jërë ngeen jëf. Ayca, jërë ngeen jëf suñu ay partenaire. Ndiaye, dama naan ci nawetaan wala sport réew mi moo defati ay dégâts ba nit ñàkkati ci bakkanam, doy na waar.
Déedéet, doo sport réew mi, da nga naan kay ñu silwisewul, da nga naan ñu silwisewul ci suñu biir, ñoom ñoo defati ay dégâts. Te nañu dem rek aba, xam nga bërki démb làmb ji la woon. Démb nawetaani. Gis nga nit ñi gaaw a mer gi ñu nekkee ak jëfi maatay gi ñuy dund ak ñàkk muñalante gi nekk ci suñu biir. Tànka dakkul, réew mi dafa dem ba léegi fitna fi gën a yomb jàmm.
Dëgg la.
Dafa dem ba léegi fitna fi gën a yomb jàmm. Am na ñoo xam sax dañuy def fitna di ko ndamoo. Léegi nag xool, c'est-à-dire du sport réew mi de. Gis nga mbir boo ko bëggee dëgg doo ko yàq. Ñii dund nawetaan, seen xaalis di ci dem, ñu am ci supporter di équiper ASC yi ak ay mayo.
Yàq nawetaan.
Bu booy soxla ay dàll, ñu wutal leen ko.
Duñ ko yàq.
Bu ñuy def regroupement, ñu joxe seen xaalis, ñu añ, ñu jënd ci añ.
Duñ ko yàq.
Wutal leen ay car transport. Du ñooñ ñoo yàq nawetaan. C'est comme làmb ji également. Léegi xoolal fi mujj, ñaari équipe ñoo indi fitna. Gars yi ñi ngi ci ay pexe pour ne dañuy suspendre nawetaan ci zone boobu noonu. Léegi ñaata équipe la ñuy yàqal?
Ci zone boobu?
Ci zone.
Wala fépp ci réew mi?
Bon, man ODCAV bu Rufisque, décision bi laa yëg. Donc dégg naa ministre des sports Matar Ba mu ne mën nañoo yegg ci suspendre bépp activité sportive boo xam ne dañ fay nemmee ko fitna. Mais comme dara officiel agul, li officiel lañ mën a jàpp. Te su ma juumul, stade Ngalandou Diouf bii am lii tey, tollu toogoon na fi benn moment boo xamante ne ji amul benn activité sportive.
6 ans.
Waaw, xam nga lu taxoon? Ci liñ ma wax, ay xottu butéel la ñu tojote woon, sànni ko ci pelouse bi. Ginnaaw yeneen événement yu fa amoon.
6 ans.
Léegi na xoolal tey li ñu nar a defaat.
Biñ ko ubbeeg léegi 3 ans.
Mënuma comprendre bu ñu jógee naan réew mi amut infrastructure sportive, te liñ fi def ñu yàq ko.
Ba pare ci côté international bi dañuy bàyyi xel, ba pare ñu bëgg organiser ay CAN ak yeneen i championnat. Yaakaaruma ni dina fi gaaw yegg si ak violence yi ñuy gis ni match bu am jeex na, ñu taxaw ci buntu fi train bi romb, nga xam boobu ba tey ñu koy essayé. Ñu sànni train bi ay xeer, te xam train bi boobu ba tey ci essayage la nekk.
Billaahi.
Kon xam nga ne tey fi ñu toll nii mën nañ ko gën a continuer waat di ko essayé waat.
Dañ ko contextualiser wul rek, Ndiaye. Barki démb moom la fi gars yi ñu doon grève transporteur yi def, taxaw ci péage bi, ñu ci seen yoon nekku, ñu toj seen i oto. Làmb ji noonu lañ fi def.
Démb nawetaan yi la. C'est-à-dire que gis nga Ndiaye, indiscipline bi am ci dëkk bi instant bii nii. Nañ taxaw, dafa taxaw seetlu nag de. Y a trop de violence ci dëkk bi. Violence verbale bi.
Bari na trop.
Boo duggee ci internet bi léegi, lan ngay gis? C'est-à-dire nit yi léegi dañoo dem ba jàpp ne léegi violence mooy faj lu ne. Bu yemoon ci stade ba, d'accord, mais terre bu ci yoonam, jàmbur bi dem la moo ci yoonam.
Waa ter bi ñuy essayé sax, nga xam ne bi mu ñëwee ba tey ñu ngi koy essayé.
Te gis nga Ndiaye, il faut que sanction yi lourd. Est-ce que xam benn affaire? Gis nga buñ ci jàppee ay nit ñi fi ñu toll nii, sanctionné leen, déwén seen yaay ngeen di gis ci internet bi. ñu naan bokkuñu si woon nag.
Ñooy génn di ñaan Injustice.
Dañ leen a baal ak dañ leen a tëj, defuñu injustice nangam ak nangam.
def Dëgg la, dëgg
Gis nga ñii nii, kenn waru leen sax tëj. Stade ba lañ leen di war a yóbbu, chaque jour ñu koy bale.
Ñoo li ñuy yàq yëpp ñoom.
Ñoom ñëpp ñu defaraat ko.
Booy leen nag ñaari chinois rek.
Non mais.
Jël booy nag ñaari chinois rek.
Ndiaye, li ci dëkk bi. Gis nga dëkk bi léegi, forme de communication yi changé na.
En tout cas war nañ defaraat suñu suñuy comportement.
Jëfin yi changé na. Da ngay joteeg Ndiaye.
Wallaahi.
Dem toj oto abaa.
Ah, c'est vrai.
Fa la réew mi toll léegi.
Dëgg la de.
Non, billahi, réew mi war nañ cee wax.
Doo def nit dara, da ngay toog di animer, fexe nit ñi nuñ bëggee, booy di la commenter, di la saaga rek.
Ah, baax na.
Xam naa bu ñu xamee sama degré da ñàkk jom, dinañ ma may jàmm nekk seen bopp.
Ah mais non.
C'est que réew mi metti.
Mais nit bu la saaga aussi, boppam la saaga de.
May fayu de man.
Non, di jaru ko.
Lan yow?
Aba.
Fay sa conseil yi nga xëyee di ma ko jox nii.
Billaay, jaru ko.
Ndiaye nag foofu nag moom, ah, abaa la àndal.
Bàyyil sa ko man, boo ma saagaa dinaa fexe ba dugg sa paas. Xam mënu ma saaga publiquement, mais boo ma déjà boo ma saagaa, li ma lay njëkk a def mooy dinaa la laaj benn question. Paa bi wala mère bi moom naa la ko laaj mu anam ba nga wax ma ko, mu dugg sa paas. Ah waaw. Waaye yow sama yaay ji li mu daj.
Mais xam nga.
Nga toog fa nga toog.
Bu la Yàlla jiitalee, da ngay nangoo jiitu. Gis nga li Gana Messere di wax, nee na xam gi nga ma xam te xaw ma la rek doy nay duma.
Dëgg la de, yaa ma xam.
Billaahi.
Yaa may suivre, yaa ma topp, dëgg la de.
Billaay, jarul sax di nekk di delloon tey saaga. Ku la saaga yaay ba mu saaga la papa, respecté wul baayam, respecté wul ndeyam.
Conseil bi Sa conseil bi dinaa ci bàyyi xel, mais néew ma dinaa ko def, dama ne dinaa ci bàyyi xel.
Jar, billaay, jaru ko.
Ne voilà.
Man day Aba.
Dinaa jël note.
Xaw ma kañ lay doon ak fan lay doon, waaye ku ma saaga baal naa la.
Man de ko boo saaga damay fay.
Nañ dem ci xalaas.
Ci fay laa dëkk.
Xëy Njaay mën ngaa baale de.
Man moom ci fayu laa dëkk moom.
Njaay, man xale laa.
Njaay Kii.
Banlieusard la, te bu ma fayoo Njaay mooy gisante ma ak yow.
Ah, man Pikine laa màggee.
Waaw, ma ne man yow taalibe Serigne Saliou nga, ànd nga ak dal géeg tey géeg mën a jéggale ji.
Fa laa yaroo,
Man taalibe borom daaru laa, sukkurien laa. Njaay, bu ma fayoo mooy gisante ma ak yow.
Leen daal laa dul nangu ci àdduna, ku xotti sama worma.
Waaw, bu nu gisantee de nga xam ni.
Fuñ jëm?
Ay dox suñu diggante waaye may góor Yàlla nan dem.
Aram Aram Diagne wala Aram Tunkara, papaam lay wër.
Lu Modou Diagne def?
Papa ja moo tudd Modou Diagne, ci lañ ko expliqué. Yaayam na génn àdduna, mais neen daal bi mu juddoo dañoo bañ mu xam papaam, moo tax ñu changé ay këyitam. Tuddee ko Aram Tunkara.
Lu tax ñu ko doon papa ji?
Nee na nag, ah, wax ñu lu ko lu tax ñu ko doon nëbb nag. Mais daal nee na daal ba mu gëstoo nag ba yaayam di waaj génn àdduna, laaj na ko, mënu ko sa papa Modou Diagne la tudd, dëkkoon Parcelle. Loolu la ci am.
Yaay ji génn àdduna.
Tunkara sax dafa
Yaay ji génn àdduna.
Te xamul papaam.
Diagne ba Tunkara.
Xamul papa ji, mosu ko gis.
Ma ne ko jógee ca Diagne dem ba Tunkara.
Dem ba Tunkara.
Daa sori. Mën naa jaar ci Njaay wala Jóob Tunkara.
Te kat Diagne am na fi de.
Nañ déglu.
En fait dama ne mësuma koo gis, mësuma koo xam. Man maa ngi tudd Aram Tunkara, mais sama vrai nom Aram Diagne la. Moom mi ngi tudd Modou Diagne. Sama yaay Ramatulaay Tunkara. Extrait de naissance bi mënuma xam ni que exactement fan la nekk ak lu muy liggéeyi. Danañ koo changé def ci sama sant ak sama sant yaay lañ ma jël jox ma ko. Moom mi ngi tudd Modou Diagne. Parce daal laa déggoon ni que foofu la nekk. Loolu rek laa ci xam. Moom mosuma koo gis, mosuma koo xam. Sama extrait de naissance loolu moo ci nekk. Dëgg la, kooku moo ma jur, Ramatulaay Tunkara la tudd. Dafa bañ pour ma xam ko, dafa bañ exactement pour ma xam sama papa. Moo tax ñu changé lépp def ci Aram Tunkara, jox ma santam. Mais day nañ ma man Parcelles laa juddoo, mais man xaw ma nag Parcelles ci fan. Mais Modou Diagne nag moom noonu la tudd sama papa. Loolu moom laajte naa ko, loolu lañ ma wax. Man 2002 laa judd, 2002 la, mais sama extrait de naissance dañ ko def jugement, def ko 2003, def ci sama tuuru, sama sant yaay, ñu jox ma ko. Man sama yaay balaa moo gaañ, man dama ko doon laaj naan ko sama papa nan la tudd ak fan la nekk, mais nanguwuma koo wax. Moom tur bi rek la ma ci jotoon wax. Te avant loolu sax dama doon dégg mu ko doon wax benn nit ba kooku noonu dama ko doon laaj naan ko sama papa nan la tudd, mu ne ma Modou Diagne la tudd. Ma ne ko waaye wax sama yaay waxulu fan la nekk, mu ne ma déedéet, waxuma ci dara. Ñoom ñëpp dañ ma doon nëbb.
Modou Diagne, bu fekkente ni xàmme na Aram Diagne, juddoo Parcelle 2002, mu ngi koy wër.
Te léegi ñu koy woowee Aram Tunkara.
Aram Tunkara, waaw.
Waaw, na ko dimbalee feeñu ko nag, parce que bu fekkee yow sa yaay daa génn àdduna ngay jigéen.
Waaw.
Loolu rek doy na coono.
Nango.
Après nga teg ci xamoo sa papa.
Di ko wër.
Bu la Yàlla dimbaliwul dëgg dana metti de.
Ah, surtout nga nekk ndaw aussi.
Mooy li ma la wax rek, jigéen.
Xale mënul demal.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Déjà jamono ji ñu toll am ci doom bu jigéen rek fitna la. Nga am doom bu jigéen boo xam ne yaayam gaañu na, xamul papaam.
Gën naa nekk fitna.
Voilà, na ko teel a feeñu rek. Ne serait-ce que boo amee lu ko metti sax xam fu mu koy jooyee ci.
Na ko Yàlla sàmm rek.
Amiin, amiin.
Waaye yow lii la nga ni.
Ndiaye.
Lii du lu bees de.
Du lu bees kay.
Lii yàgg na fi de.
Lan la?
Gis nga suñu ndaw si may ko daan tafu or yi.
Lii. Femme buy tafu.
Yaa ngi fàttaliku. Te mu daan kar meer yi, bu gisee daal takk nañu lu xaw a am valeur, moom dina fexe ba nax la, maanaam xaw a yóbbu sa xel mi ay am kee di la topp, da lay bëgg a tafu, tekki sa jaaro nga denc ko, in ma dugalal sa saak, fexe ba yóbbu ko. Benn maire de moo jógee Tëngéej démb di yóbbu natt, wàcc rond point 26, dajeeg xale bu jigéen bi mu muuru, muy dem ci benn dëj pour jaale, après su paree dem yóbbu natt bi. Xale bu jigéen bi ne ko: gis nga borom yëre bu ñuul bële moo doon jéem ibbi sa saak bi. Maire bi ne nii gis na saak bi ubbeeku na. Diggante bi muy siggi naan ko kan la ak anamu, xale bi rocc na natt ba.
La ilaha illallah.
Maire bi dugg ci dëj bi, ibbi saagam, gis xaalis bi ne muy maire bi bëgg a crise, daw génn.
Déet, moom jarul woon muy dem
ñu seen xale bu jigéen bi jël taxi.
Jëloon.
Muy dem ci dëj ba.
Moom kay daa gaañu.
Non, maanaam boobu Diggante boobu.
moo gën a dee ki muy jaale ji. Waaw.
Bàyyiwul xel ne tafu nañ ko ba mu nee ba ci dëj ba, ba tëjji saagam, ci la soo xam ne rocc nañ pochette ba. Mu daw génn nag, seen na xale bu jigéen mu jël taxi. Waxaale sax.
Natt bi ñaata la woon?
Ay 300 et quelques millions.
Mais xanaa bu ñuy wax ci maanaam insécurité geeg violence geeg, dañuy waxaale ci li.
Ci la bokk.
Nañ déglu.
Déglu.
Man daal dama wàcc ci 26 bi. Xam naa man bu nekkul woon ci bus bi, bi may traversé la ma topp mu, xam naa mu ngi woon ci biir garage bi. Sama pochette bi, marque bi Louis Vuitton la. Léegi dama jël paquet yi 290 000, pochette bu tuuti bi ma def ci 31 000 ak sama garabu tension am dolipine ak sama carte Wave mu ngi ci, sama kayitu ordonnance yi may amee rendez-vous ci docteur Senghor mu ngi ci, sama carte Covid mu ngi ci. Ma génn rek, mu daal di ma: "Maman, maman, fi may traversé rek am na ko doon tijji sa sac bi, mu nga ne lay dem xool ko sabadoor." Daal di ne nii sac bi rek dama tëjal gaaw tëjal. Mu ngi sàngoon ak kol bu ñuul. Léegi nag bi may dawal sama bët di xool ki may wax ne moo doon tijji pochette bi, sac bi, xam naa ci la rocci pochette bi nag. Lii daal la ma def, rocci pochette ba. Te fekk nag billaahi wallaahi wa taalaahi ak at yi ma am 66 ans, natt bu ma doon yóbbu la. Sama natt bi am na 24 ans, mosuma ci am problème lu dul weer wi nii. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Ma jaaxle nag, ma ne naa ko wax parce que mu ngi nuire société bi, ndax ci 2 jours après am na ko bokk sama doom fu muy liggéeyee, def na ko yaayam 150 000 ci même endroit bi ma ko defee la ko defee moom tam yaayam. Ñu même ñun bu fekkee xaalis ba lekk na ko tam, nañ ko jàpp ndax nit ñi am jàmm, parce que sinon nii rek la nit ñi nekkee moom. Dégg naa tam dugg na ci benn salon de coiffure, leket yi ñuy natt yi ñu tuddee leket, dugg na fa ba jël leket ga. Léegi nag ku ñu dimbale lañ bugg. Man de bu ma ci jotul sama xaalis natt jàmbur bi, nañ ko arrêté. Man loolu mooy li ma bëgg. Jigéen la, jigéen ji tuuti la te xees bi. Bés boobu mu ngi takk perruque, sangoo kol gu ñuul. Bu bi ma ne: "Mama, mama, taxawal, xoolal mama." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Gis nga moom sabadoor bu ñuul ba lay dem moo ubbi saag bi." Bi ma koy wax nag, saag bi ubbeeku na ba pochette bi tijjeeku na, àndul ak benn borom sabadoor bu ñuul. Xam naa ne moom loolu moom moo ko def, mais won na ma ko sol benn bàyyi laxaat di dem boobu, kooku sax sori na. Léegi nag man da bi ma dawalee nag sama bët, mu naan ma: "Xooloo borom sabadoor bu ñuul ba lay dem." Ndekete bi may wax loolu, moom kol gu ñuul gi main droite am moom la mu ngi rocci pochette bi, ndax main gauche la jàpp saag bi di ma ko defal nii naañ ma tëj ko di bës robe bi ma tegoon ci kaw saag bi. Bi may wax loolu nag, ma siggi di xool naan kan la, kan la. Ndekete boobu mu ngi rocc pochette bi ak loxo ndey jooram, parce que kër gu ñuul gi mu sàngoo moo tax gisuma pochette bi. Mais su sàngool woon kol moom pochette ba, pochette bi pochette bu mag la. Léegi nag ma daal di ma tëjal tëjal, ma tëj, daal di dugg nag man ci kër gi. Dëj bi ne ndax fi ma taxaw dëj bi kër gi motul 200 mètres. Léegi nag bi ma toogee ci biir kër gi nag jaale ba war di tijji saag bi pour joxe jaxare, gisuma dara. Dama yuuxu, ñu daw génn, ñëwoon ci dëj bi ñëpp daw génn. Gis fekk na bi may daw di dugg ci biir kër gi, mu ngi arrêté taxi. Waxaalewul sax, daf nit ñi taxi bi taxaw ci circulation bi rek, mu ubbi dugg, waxaale sax def.
Du yaa dégg de.
Moom ñaari problème la am. Benn mooy li mu dund du jug ci xelam. Ñaar mooy ñi moom natt bi, lan la leen mën a wax ba ñu gëm ne li muy wax dëgg la.
Te dégg nga nee na 25 ans mi ngi natt bi, musul am problème, 25 ans.
Waaye nag ndaw si Aba, ndaw si du ragal.
Dégguma fi benn campagne bu tudd Orange le monde.
Orange.
Orange le monde.
Orange le monde.
Violence faite aux femmes et autres là. Je pense, ouais, benn campagne sur 2 semaines xaw ma une semaine.
Orange le monde.
Waaw, noonu la tudd, waaw. Dañuy wër ci localité yi, ci dëkk kii yi.
Waaw.
Di sensibiliser jigéen ñi ak nit ñi quoi, pour ñu moytu ni ñuy mettitalee jigéen ñi ak di leen violence bi ñu leen di def quoi. Waaw, nañ ci dolli lii également.
Ñu dolli ci li ci Orange le monde.
Mooy li baan di wax, femme yàq fa.
Xam ni.
Oui ma. Ñu dem gaaw balaa waxtu
Xamoon nga ni fii la Njaay jëmoon. Njaay. Njaay, lu métti yàgg na ci réew mi. Mercredi bële ca kaw. Waa ji di waaj a wax.
Vrai Kajoor Kajoor la, day ne mercredi bële ci kaw.
Waa ji di waaj a wax. Doom bu jigéen dafa réer. Ba am 6 at. Réer bu gaaw. Diggante bi ñuy sóor añ ak yàq añ. Xale bi réer na. Ñu wër ko. Takki rajo, dugg fu nekk, gis ñu xale bi. Ba mu am 13 jours. Ñu fekk ko ci benn pantere. Mooy maanaam boo demee Touba Baqiya, comme ci yenn terrain yi nii, nga am sa benn terrain bëgg loo comme maanaam loo ko jëmmal wala loo téye terrain bi, ñu tabax fa benn pantere.
Pant la tudd foofu.
Waaw, pant, waaw, pant, waaw. Ñu fekk fa xale bi mu génn, mu ñàkk ba kanam. Mais ci anam yu doy waar, Njaay.
Lay wax ni.
Ndax non seulement fekk nañ ko fa mu ñàkk ba kanam, mais solul yére, solul dara.
Ci xale bi góor la wala jigéen?
Jigéen la, 6 at la am. Te fañ ko fekk bi muy soog a réer, dem nañ fa.
Maanaam wër nañ ba egg.
Wër nañ ba egg foofu.
Fekkuñu ko fa.
Fekkuñu ko fa.
Mais bi mu dee fa lañ ko fekk.
Foofu lañ ko fekk. Te ci wax nag nee nañu gëmuñu ni fa la nekk 13 jours am, ndax bu fekkoon mi ngi fa woon 13 jours yëpp, au moins corps bi dina nekk en état de composition, décomposition très avancé. Déglu papa xale bi.
Bi mu réeree ci buntu kër délégué de quartier bi la toog di foo ak xale yi. Léegi bi sama soxna di sóoru añ, nee na seen na ko ci xale yi muy fo. Bi mu yekkee añ, xam nga diggante fi ñuy sóor rek fi ñuy yekkee moom so yàgg. Bi mu yekkee nag léegi mu wax magam bu góor ne ko mu sëñ Moodu ne ko demal woo Ndey Anta. Mu dem xool léegi gisu fekk benn saret bu doon root foofu, moom la topp. Mais saret bi fi mu jëm moom it soriwul, xam nañ ko. Mu ànd ak yeneen xale ñu topp ci saret bu baax, doon saret bi daal di tekki wàccee bi doom ne leen acci dem nañu. Xale yi daal di daw nag, xam naa dañoo daw bàyyi ko ci ginnaaw, moom daanaka mënta daw bu baax. Léegi nag foofu stage boobu fi léegi ñi yekk añ wër ko gisuñu ko, ñu daal di jóg xool xool fii ci li aar yi li ko wër lépp gisuñu ko, ñu xool xool gisuñu. Ñu ne léegi ñoom nañ ñëw añ ba pare ñu door dem wëriwaat, ndax diggante bi moom xamuñu fu mu war a naaw. Ñu daal di ñëw añ, dañoo añ rek daal di jógaat daal di dem. Bi ñuy jóg nag la ma sama soxna woo, fekk boobu maa ngi gaar bu ndaw, mu ne mbuye boo nga ñëw ndax Ndey Anta gisuñu. Naka laa ñëw ñu wax ñu lool, ñu xool xool fii gisuñu dara, ñu xool xool gisuñu dara. Léegi ñu ne léegi kon dem nañ dem jël fii benn rajo, après jël benn taxi ñu teg ko ci, daal di départ wuti Tawfeex. Dem nañ ba Tawfeex ba ca Malia, ñu wër ko ca kaw, daal di ñëwaat ñëw jaar biir Waadaan, dugg biir Looyeen, génn dem Corniche. Corniche taxaw nañ fa biir sax, daal di tourné waat jëlaat tali Ndindi bi, jëlaat ko jëlaat ko ba ci sump Baye ñu door a wàññeeku, daal di ñëwaat delloo rajo yi, dégguñu fenn. Ci la sëy ñu daal di jëlaat ma takkaat sama saret, ñu daal di toppaat côté Soura. Fu ñu yaakaar ne daal ma nga fu mu boobaak léegi tooguñu fu ne, ñaanlu nañ fa ndeysaan. Xam nga rek ñu xam ñu bi foo xam ne bu ñu demee rek ñu naan andi leen si andi mbub meeg mbub mi mujj sol nañ ko andi buñ ko fóotee fu nañu def, waaye diñ naan dogalab suñu borom booba noppi na. Ba tey ci bëccëg ma am maçon yi ma rootal, mooy sama jarbaat yi dañu am foofu benn sànce, seen kër soriwul ak pant bi. Ma daal di buy ba ñëw, sama jarbaat bi boo ma ne ma foone, ma ne ko maa ngi nii di waaj a àgg ci sànce bi. Mu ne ma kat buy boo nga àgg ca foofee Tafa Mbay def ma woo magam moo ko ne ko dem naa foo waaye man xawma xàmmewu ma xele bi. Mu ne ko wool sama nijaay. Ma ne ko lan la? Mu ne ma àggal ca pant ba ndax am na xele bu ñu wax ne ma nga fa. Léegi yow mën naa boo demee di nga ko xam. Dugguma sax ci bunt bi ndax damaa côté boobu fi la ngelaw li nekk, ma jaar ci fenêtre bi laa toll rek daal di taxaw xool rek daal di séen dàll ba xamee ko.
Moom ñaata at la woon?
Ay 6 at rek ci lay toll.
Moom ci ban anam ngeen ko fekk bi, maanaam da ngeen ndax dañ koo rey wala nu mu demee noonu?
Maanaam fee moom fee mënu fay boppam ndax bi am njëmb la, njëmb mu rabaloo ba tëdd, te foofu ay kàmb la. Quatre plan bi maasale woon na ko, njëmb mi sax fi mu def ay montagne, te foofu yow boo fa doon jaar sax di nga xool pour teg tànk. Léegi nag ba ma demee man bi ma toll ci fenêtre bi damaa séen mu def yaram mu neen, solotu yére, du mbubb du tubéy, dafa dëpp itam. Benn pantre rek lañ def, xadduñu ko, defuñu ko dara, amul bunt, amul dara, dañ ko fa tabax. Xam nga mooy ñuy tabax pour jàppee kër gi, waaw.
Ah, comme benn terrain ñu tabax benn pantre bàyyi ko noonu.
Waaw, ma ngoog, waaw, ñu tabax ci benn pantre bàyyi ko noonu.
Ci biir pantre bi ngeen ko fekk?
Waaw, ci biir pantre. Te loolu la jiitu loolu sax, àllarba bi mu réere ca suba sa suba teel dem naa xool pant boobu de àgg naa ci pour rek ñaaw njort.